Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Ñi ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala, di wax alhamdulillahi alladi lam yattaxis walada wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyu min addull wa kabbirhu takbira. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab wa lam yajcal lahu iwaja. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard wa jacala alzulumati wannuur summa alladina kafaru bi rabbihim yacdiluun. Ñi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyoo nuyoo bi nga xam ne moom la ñu suñu Borom subhanahu wa taala tànnal ñi di ko nuyoo, di baatu assalaam. Ñi ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen dalal ci barab bi, ci turu barab bi, di leen nuyu ci turu muassasatu al afiya li dirasatil islamiya, di leen nuyu ci turu barab bi ñu nekk di Tasnim aynan yasrabu biha al muqarrabuun, di leen ndokkeel ci weer wi nekk, di weeru zilhijja, di weeru suñ Borom tànn def ci ay yiw yu baree bari, def ci ay ngëneel yu baree bari. Doy na sëkk rek ñu mën cee wax alxaj. Alxajju ashhurum maalumaat. Aj googu nag Yàlla tànnal ko weer wii nga xam ne xujjaaja baytillahi alxaram jamono yi ñu nekk ña ngi ca wàccaay wi di waajal li ñu tuddee yawmal xajjil akbar. Ñu leen ñaanal suñu Borom dafa leen tawfiq ñu jooxe jaamu Yàlla gu màgg googu ci ndimbalul Yàlla ak suturam. Ñu ngi ndokkeel jullit ñëpp ci àdduna si, ndax weer wi weeru jullit ñëpp la. Kon fu jullit mën a nekk rek, ñu ngi leen nuyu ci turu muassasatu al afiya, di ko dale ci mbooleem continent yi ne ci àdduna si yëpp, ndax jullit ñi fuñ nekk rek suñ Borom moo leen boole ci benn baat, te mooy kalimatu tawxiid. Kon ñu ngi ndokkeel bépp jullit foo mën a nekk ci àdduna si rek, ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di leen nuyu bu baax a baax, di leen dalal comme ni ñu ko waxee ci jataay bi, di jataay boo xam ne jataayu leer la, jataayu xam-xam la, jataayu yiw la. Kon ñu ngi leen ci ndokkeel, ndax ab jullit dañ koy ndokkeel bu fekkee dafa am tawfiix bu mu def ak ndimbal. Te nit bu xëyee ñu ne fu mu xëyee, ñu ne daa dem ca sàkkukaayu xam-xam, loolu ngëneel la. Alayhi salaatu wasalaam ne woon na: kullu nnaasi yaxdu fa baa'iun nafsahu fa muctiquha aw mubiquha. Kon ñëppay xëy, waaye nag nit ñi bokkuñ fu ñu xëy jëm. Ku Yàlla defal ndimbal na nga xëy jëm ci xam-xam, nga xëy jëm ci lu baax, loolu lañ leen ndokkeel, ndax loolu ndimbalul Yàlla la, sutur si Yàlla la. Kon ñu ngi ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne xëy nañ wut si barab bi ngir fas yéene jariñu si ci jataayu xam-xam bi nga xam ne moo fi am, incha Allah. Di ndokkeel képp koo xam ne it kàddu yi mi ngi agsi ci yow, moo xam yoon wu mu jaar ba agsi ci yow rek, nga xam ne ndax àdduna si fi mu toll la ulama yi di wax léegi al aalamu qarya wahida, àdduna si benn dëkk la léegi, benn village. Ab village boo masaan dem, ñëppay xamante lu xew ci dëkk bi, ñëpp koy yëg. Àdduna si foofu la toll. Daanaka liy am ki ko teewee ak ki ko teewee wutoon duñ sore lool, ndax jokkookaay yi dafa tasaaroo ca itam dafa yaatu lool. Loolu bokk na ci xéewal Yàlla ci jaamam ñi yim leen defal. Kon ñu ngi ndokkeel képp koo xam ne kàddu yi mi ngi agsi ci yow, nga di ko teewlu ak heure bu mu agsee ci yow rek, incha Allah. Tey ñu ñëw ci ñaareelu jataay bi, incha Allah, ci al musabaqat al amma yi nga xam ne ñi ngi koy amal ci fii, nekkaat ci ad dawratul ula ba léegi. Musabaqaat yi mu yor turu jaizatu muassasatul afiya lil ulum diiniyati wal maarif al insaniya. Kon demee na jaayisa boobu nag, incha Allah, ñëpp a ngi xaar ban xalqa Wala ban classe ñoo ko war a gàddu ci at bi ñu nekk di 1443 2022. Ala kulli xaal, ñu ñëw ci ñaareelu jataay bi tey incha allah. Ginnaaw boo xamee ne amal nañ bu njëkk bi yawma asabt almaadi, nekkoon ñaareelu fan ci weeru zil hijja, tey nekk ñeenteelu fan bi incha allah. Ñu war a ñëw ci ñaareelu jataay bi incha allah. Di ñaan rek bu baax liñ waxoon ci jataay bi jàll, ndax wax dëgg Yàlla gis nañu jataay bi jàll moom tënku na ca itam fawda wala coow lu bari bariwu ci. Ñu ñaan rek loolee yokk bañ a wàññi ko. Waaw, loolu moom bu kenn ku nekk taxawee ci boppam rek daan ne man dinaa fexe ba fawda du bàyyi ko ci sama jëmm, bu kenn ku nekk garanté ci boppam rek yëfi day daal di lijjanti ko bu baax a baax. Ñu ngi koy sàkku ci ñëpp, di ko ñaan ñëpp ñu jàppale ñu ci bu baax a baax ci alhudu, assakina, arrazana, dégg nga, ak al insaat wal istimaa gi nga xam ne suñu borom dañu koy sant bu ñu dee nekkee ci jataayu alquranul karim. Wa ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Bala ñoo tàmbali leeral lenn ci jataayu tey bi incha allah, dañ koy tàmbale ci ngën ji lu ñuy tàmbalee dara, te mooy ayat min zikril hakim. Am na mbokk bu ko bëgg a tàmbali, tafaddal sëñ Muhammad. Naam, bismillah, tafaddal. Aha, bismillah. Bu ko defee ñu jox ko mu tàmbalil ñu jataay bi incha allah, ubbil ñu ko, bu noppee ñu woyal jataay bi incha allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. صدق الله العظيم.
Barakallah, sadaqa allahu alazim wa ballaga rasuluhu nabiyu almustafa alkarim. Kon ñu sant bu baax suñ mbokk mi ubbil nañu jataay bi ci aaya yu tedd boo xam ne dafa tëj suratul Araf. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di am yaakaar ci ay yim tànn ke tàmbalee ko. Yàlla suñ borom defal ñu ngëneel ci jataay bi nga xam ne moom la ñuy tàmbali incha allahu taala. Kon tey incha allah dañuy ñëw ci leeral jataayu tey bi, lan moo fi war a jàll incha allah. Tey ñaari musaabaqa moo war a jàll incha allah. Benn bi moo war a dox diggante maanaam ñaari classe yi nekk ci al marhala as-sanawiya. Kon musaabaqa bi diggante al awwal as-sanawi wa saani as-sanawi, ñoom ñoo war a daje incha allah tey. Buñ noppee ñu teg ci ñaareelu musaabaqa bi nga xam ne moo war a dox diggante at talibaat, Ñi nga xam ne ñoo askanoo ci al ibtidaaiya bi ak al i'daadiya bi ak asanawi bi. Kon boobu ñetti xalqa lay nekk, danañ ci ñëw insha Allahu taala ci ñaareelu jataay bi. Kon tey jataay bi loolu la war a demee insha Allah. Am na lañu taxkiim boo xam ne ñi ngi toog ñoom tam, comme niñ ko defee woon bii jàll, ñoo xam ne ñoo war a saytu jongante bi, lan moo ci war a génne insha Allah. Kon ñoom defe naa waaj nañ ba noppi, ñoom ñoo ñuy jàppale ci taxawal ñu ci wàll googu insha Allah. Comme ni nga xamee ne am na ñoo xam ne ñoo yor wàllu organisation bi, ñoom tamit ñu ngi leen di encourager bu baax. Gis nañ ñoom tam niñ taxawee ba defe naa laata mbooloo mi di ñëw, ñoom waaj nañ ba kenn ku nekk taxaw ci barab bi war a taxawee. Loolu di niroog la ñu yonent saa sallam waxoon ci benn xadis. Suñu borom nan àdduna si sax boo xoolee malaaka yi noonu lañ ko doxalee. Malaaka yi nga xam ne ñoo ko yor, lu ci bari ñu koy taxaw, dañuy kenn ku ne day am foo féete. Yataaqabuuna fiikum malaa'ikatum bil layl wa malaa'ikatum bin nahaar. Dañuy monte, malaaka yi dañuy monte fenn fu nekk ak ña fay nekk ak lu nekk ak ña ko war a yor. Kon loolu ñu ngi sant it lajnatu taxkiim boobu insha Allah, lajnatu at-taxkiim wala lajnatu at-tanzim ak lajnatul i'laam bi nga xam ne ñoom ñooy taxaw ci ku fekkewut jataay bi it mu mel ne fekk nga ko insha Allah. Kon ñoom ñi ngi def xidma bu rëy rëy bu màgg, ndax ñëpp du am occasion ak jot mën a teewee si jataay bi ngir seenu sori, waaye nit fu mën a nekk ci àdduna si mën a jot ci liggéey bi. Loolu tamit ñiy def ci wàllu liggéey boobu, ñooñu liggéey bi rëy lañu def, boo xam ne liggéey gën koo rëy. Loolu ci xidma la bokk bu mag a mag ci liggéeyal islam, ndax ginnaaw àdduna si nit ñaa ngi tasaare lu nekk. Kon nag ku fexe bay tasaareel islam, yow itam yaa ngi jihaad fi sabilillah, ndax suñ bàyyee noonu rek gaa yi tasaare la ne nit ñi jot ci. Kon nag jullit bu nekk war ngaa taxaw yow itam fexe ba lu baax di tasaaroo, comme ni nga xamee ne ñeneen ñi ñu ngi góorgóorlu pour laneen di tasaaroo. Kon lañ ne boobu tamit ñu ngi góorgóorlu lu baax, ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax incha Allah. Ñoo ñëpp kon dañuy jàpp ci liggéey bi ngir liggéey bi mën a gën a ñoŋ incha Allah. Bu ko defee kon incha Allah dañuy daal di woo tàmbali al musabaqatul ula li hada al yawm incha Allah, muy musaabaqa bi ñu tàmbalee te mooy rawante bi incha Allah. Comme ni ñu ko waxee, musabaqaat amma la moom, asila yi mën naa bàyyi ko fu ne, donte ne nag al asila diiniya mooy jër li ñuy wax nasibul asad, waaye asila yu yaatu la incha Allah, yoo xam ne fu nekk rek mën na fa bàyyi ko. Ñu ñaanal ñëpp Yàlla defal leen tawfiq ci tontu yi ban mën cee jëlee ay ndam yu yaatu incha Allah. Bu ko defee kon ñaari xalqa yi war a daje wala ñaari classe yi war a daje, ñoom la ñuy wax ñu waaj daal di jege si, al awwal wa saani incha Allah. Comme niñ ko doxale woon ci jotaay bi jàll rek, asila yi incha Allah dañ koy bind yu ci ëpp, mu gën a ëpp ak ëpp ak dal, gën a organisé wu incha Allah. Suñ ko bindee indi, ñu xool, ñu tasxi xool incha Allah. Mbokk mi may jàppale ci wàllu tasxiix bi tamit mi ngi fi incha Allah, moom tamit ni mu ko defe woon bii jàll. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa ashaabihi ajmain. Kon ñu teewlu bu baax, ñu tàmbali laaj yi insha Allahu taala. Comme niñ ko daan waxee rek, fu waay toll rek ak donte yaa ngi ci bitti nga xam ne seenoo teewul yaa ngi dégg kàddu gi insha Allah. Kon li am solo mooy nga am yéene yi jariñu ci laaj ak tontu yi insha Allah. Nga xam ne foo toog rek, li am solo mooy boo déggee suwaal bi, laaj bi, nga xam tontu bi, nga jàpp ko, ndax jubluwaayu musaabaxa bi jàngale la. Boo defee fu waay mën a nekk rek, mi ngi mel ne mi ngi jàkkaarloog ñi koy def insha Allahu taala. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax insha Allah. Laaj bu njëkk bi dañ koy tàmbalee ci comme niñ daan tàmbalee laaj yi. Dañuy dugg bu baax ci Alquranul Karim xifzan wa tafsiran, dooga ñëw ci yeneen matières yi ki des, ndax kitaabullahi taala mooy lépp, li annahu maddatu kulli ilmi, mooy ummul kitaab, Mooy ilmul kitaab. Moo tax ñu ciy tàmbalee, di tàmbalee it ci mokkal gi. Kon laaj bi ñu njëkk a wax ci wàllu xifz la. Ab aaya la boo xam ne dañ la koy jàngal, tàmbali ko, di sàkk nga eggale ko, bind ko. Bu defee nag, defe naa awraax yi nga koy bind agsi na ci yéen yépp. Bu defee buñ tàmbalee aaya bi, ngeen bind ko bu baax a baax ba mu egg, ngeen indi ko ñu xool. Loolu mooy as-su'aalul awwal. Kon qaala taala fi muxkami tanzili: qul ayu shay'in akbaru shahaadatan qulillah. Laaj bi mooy nga àggale aaya bi ba mu egg, insha Allah. Egg ba ci, maanaam da ngay eggale aaya bi, wax aaya bi gi topp. Kon fii ñaari aaya la. Uktub, akmil hadihi al aaya wal aaya allati ba'daha, wala aaya allati taliha, insha Allah. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu dee assaani assaanawi nga xam ne ñoom lañ njëkk a jot seen ijaaba, ñoom lii lañ bind: Qul ayu shay'in akbaru shahaada. Qul ayu shay'in akbaru shahaada qul illahu shahidun bayni wa baynakum wa uuxiya ilayya haza alqur'anu li unzirakum bihi wa man balaga a innakum la tashhaduun anna ma'a allahi alihatan uxra qul laa ashhadu qul innama huwa ilahun waxid wa innani bari'un mimma tushrikuun allazina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaahum allazina xasiruu anfusahum fahum laa yuminuun. Al ijaaba saxiixa. Bu ñëwee ci al awwal al assaanawi, ñoom ñu ngi bind: Qul ayu shay'in akbaru shahaadatan qul illahu shahidun bayni wa baynakum wa uuxiya ilayya haza alqur'anu li unzirakum bihi wa man balaga a innakum la tashhaduun anna ma'a allahi alihatan uxra qul laa ashhadu qul innama huwa ilahu waxid wa innani bari'un mimma tushrikuun allazina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaahum allazina xasiru anfusahum fahum laa yuminuun. Al ijaaba saxiixa.
Kon ñaari la tontu yépp mel ne ne yu wér la, incha Allah. Kon barakallahu fiikuma wala fiikum, incha Allah. Laaj bi ki topp, incha Allah, ba tey ñu ngi ci alquranul karim. Indil ñu ñaari aaye ci alquran yoo xam ne ñoo tegaloo, bu ci ne jeexe ismu maf'ul, bu ci ne dafa jeexe ci ismu maf'ul ca ñoo sësaloo.
Ba tey bu ñëwee ci alqismu saani assaanawi nga xam ne seen ijaaba mu njëkk a rot, ñoom ñi ngi bind ci suratul waaqia: fi sidri maxduud wa talxim manduud. Al ijaaba saxiixa. Ci alqismul awwal assaanawi, ñoom it ñi ngi bind ci suratul waaqia: fi sidri maxduud wa talxim manduud. Ci alqismul awwal assaanawi, ñoom ñi ngi bind Jibril alayhi salaam. Bu dee assaani, ñoom it ñi ngi bind Jibril alayhi salaam. Al ijaabataani saxiixataan.
Naam, min asari rasul. Naam, as-su'al arrabi' wala laaj bi ki topp, incha Allah. Suñu Boroom dafa wax ci alxuraanul karim ci ne mi ngi bind asamaan ak suuf fi sittati ayyaam. Defe naa loolu bari na ci alxuraan, fi sittati ayyaam. Laaj bi mooy maanaam nga séddale juróom-benn fan yooyu ci suuf seeg asamaan si, maanaam bu ci nekk ñaata fan la ci am. Daane rek xalaqa samawaati wal arda fi sittati ayyaam. Léegi nga def na tafsil, xool juróom-benn fan yooyu maanaam ñaata fan la ci suuf si am, ñaata fan la ci asamaan si am, tafsil loolu daal lañ sàkku nga indi ko, incha Allah. Naam.
Ñaata fan la am ci asamaan si ak suuf si, incha Allah, ci waxin?
Al awwal assaanawi, ñoom ñi ngi bind al ard yawmayn, al ijaaba xaati ala. Al assaani assaanawi, ñoom ñu bind al ard fi yawmayn, assama arbaatu ayyaam, al ijaaba xaati a.
Naam. Kon naam, day mel ne ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu wax. Dañuy wax asamaan si 4 fan, suuf si ñaar. Fekk istamiu, naam, al ard moo nekk arbaat ayyaam, as-samawaat nekk yawmayn. Boo xoolee fa sawweehunna sab'a samawaat fi yawmayn ak wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayyaam pour suuf si. Wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayyaam. Ndax suuf si booy xool dundub nit ñi ak géej yi ak liy ñor yi yëpp, maanaam dafa xaw diire, moo tax day mel ne moo gën a yàgg, insha Allah. Ala kulli xaal, al ard arbaat ayyaam, as-samawaat yawmayn, boo ko boolee mu nekk sittat ayyaam. Laaj bi ki topp mooy xaala taala, da ngi ci Alxuraan mu wax samaniyatu azwaaj, samaniyatu azwaaj. Ñu bëgg nga wax ñu luñ jublu ci loolu, samaniyatu azwaaj, samaniyatu azwaaj.
Bu dee al qismu assaani assaanawi, ñoom ñu ngi bind ad dënu azzakar wal unsa, al maaz azzakar wal unsa, al baqar azzakar wal unsa, al ibil azzakar wal unsa. Su dee al awwal assaanawi, ñoom ñu ngi bind ad dë'n isnayni zakar wa unsa, al maaz isnayni zakar wa unsa, al baqar isnayni zakar wa unsa, al ibil isnayni zakar wa unsa. Al ijabataani saxiixatan.
Am kon samaaniyatu aswaaj muy juróom-ñetti peer yi Alxuraan tudd, juróom-ñetti peer, maanaam juróom-ñett, boo ko boolee juróom-ñett lay nekk. Bëy góor ak jigéen ak gileem, naka noonu nag ak xar, bu ci nekk ñaar, az-zakar wal unsa. Boo ko boolee may samaaniyatu aswaaj, muy juróom-ñett. Tudd na ko ci ay barab ci Alxuraanul Karim. Yonent Yàlla Idris ak yonent Yàlla Noox, ayyuhuma asbaq, man saabiq? Da ngay bind rek turu ki jiitu, da nga koy tartib. Ayyuhuma asbaq risalatan, wala pour mu gën a leer, kan moo ci njëkk a nekk yonent? Ala kulli haal, ku jiitu ci àdduna, Idris, Noox. Idris ak Noox, yonent Yàlla Idris ak Noox, ñoom ñaar ku ci njiitu ci àdduna, maanaam ku ci njëkk nekk ab yonent, Idris, Noox.
Ñëwee ci al qismul awwal assaanawi, ñoom ñu ngi bind sayyiduna Nuuhin alayhi salaatu wasalaam, al ijaaba xaatia. Bu dee assaani, ñoom ñu ngi bind sayyiduna Idris alayhi salaam, al ijaaba saxiixa.
Naam, laaj bi nga xam ne moo ci topp, incha Allah. Naam, xadis, ab xadis la. Akmil hadha al xadis. Xadis bi yéen saasam daf cee wax ne maa yanbaghi li ahadin an yaqula ana xayrun min, daal di am kum tudd. Nee na jaadiw ci kenn mu naan maa gën diw, waaye daa tudd aw tur. Nee na kenn wurtu wax ne maa gën diw sàngam, kooku daal day borom nga ne lu rëy. Mu ne maa yanbaghi li ahadin an yaqula ana xayrun min. Naam, akmil al xadis.
Su ñëwee ci al Qismu saani assaanawi, ñoom ñi ngi bind: laa yanbaghi li ahadin an yaqula ana xayrun min saalix. Al ijaaba xaatia. Bu dee awal assaanawi, ñoom ñi ngi bind: laa yanbaghi li ahad an yaqula ana xayrun min Yunus Ibnu Mate. Al ijaaba saxiixa.
Ana xayrun min Yunus, naam, Yunus alayhi salaam. Bi dañ ko war a bind 81 ngay bind 32 40.
81 32 40.
Kon maa yanbaghi li ahadin an yaqula ana xayrun min Yunus Ibnu Matta alayhi salaam. Laaj bi nga xam ne moo ci topp, benn saxaabi jalil, ñu laaj la taarix wafaatihi. Saxaabi mi ngi tudd Abu Umamata al-Bahili. Abu Umamata al-Bahili, ban année la wuy ji boroomam? Nga tànn benn ci ñetti dat yi. Jox nañ la 81, jox la 40, jox la 32 ci hijri. Nga tànn ci benn. Taarix wafaat as-saxaabi al-jalil Abu Umamata al-Bahili.
Alqismul awwal assaanawi, ñoom ñi ngi bind 32, al ijaaba xaatia. Assaani bind 81, al ijaaba saxiixa.
Naam, kon ayo isnayn 81, 81 mooy taarixu wafaati hada saxaabi aljalil Abu Umamat. Naam, laaj bi ki topp. Naam, am na benn xare bu ñuy wax xaswatu zaati riqaa. Xaswatu zaati riqaa ab xare la ci xare Yonent bi salaa sallam. Ñu laaj la nga leeral ñu liy wax taarix bi mooy at ban la woon, limub jullit ñi ak sababu tasmiya li tax ñu tudde ko zaatu riqaa. Kon laaj boobu composé wu na ci ñett: taarix hadihi al xaswa, adadu jaysil muslimin ak sababu tasmiya, insha Allah.
Su ñëwee ci al qismul awwal assaanawi, ñoom ñi ngi bind assanatu rabia al hijriya, adad bi ñu def 500, ismul makaan ñu bind arruqaa, arruqaa nisfu daraja. Bu dee ñaar yi njëkk yi wéruñu, waaye bu mujj bi wér na. Bu dee assaani, ñoom ñu ngi bind asanatu rabia alhijriya, asabab ñu def naqibat aqdaamuhum falafuuha bil xiraq, al adad 400, 400, al ijaaba saxiixa.
Assual attaali, naam. Kon xaswatu zaati riqa, comme ni ko, naam.
Kon xaswatu zaati riqa, kon dañoo wax ci sababu at tasmiya, dañ ci wax ñaari wax. Daa am ñu ne naam al aswaat, dañoo ne xam nga dañoo laajoon xaswatu zaati riqa ban at la ak limub jullit ñi ak lan moo war a ñu tudde ko zaati riqa. Comme ni ko sëriñ bi leeral léegi, ñenn ñi bind nañ ñetti la tontu yëpp, te mooy at bi rabi ci hijri la woon, atum ñeent ci gàddaay gi. Bu dee sabab bi tax ñu tudde ko loolu, mi ngi nekkoon tàngooru metti wi, ñu jëloon ay morso daa koy takk ci seen tànk yi. Am na ñu wax loolu te loolu dëgër la. Bi gi des ñu wax lim bi, ñu ne 400 la, limu julli ñi 400 la woon. Loolu tamit moo tax ijaaba nekk saxiixa comme ni mu ko waxee léegi. Ñi ngi des dañoo wax, dañoo juum ci fenn, mooy xam si mi ab bi ñu wax ci limu julli ñi fekk 400 la. Ñoom dañoo wax ne place bi moo tuddoon riqa, ndax am na ñu wax loolu ci siira, am ñu dañ ko tuddee zaati riqa ndax makaan bi moo nekkoon loolu. Bi gi des tamit mooy atum ñeent la woon ci gàddaay gi, incha allah. Laaj bi ki topp mooy Seydina Ousmane Ibnu Affan, defe naa xam nañ ko bu baax, mu nekk Zun Nurayni, nekk salis al xulafa ar rachidin, kooku nga xam ne kenn du fàtte ay taxawaayam ci islaam, ci jikko yu rafet ak ci joxe alalam ci yoonu Yàlla. Laaj biñ ci laaj mooy maanaam bi nga xamee ne suñu borom dogal na mu nekk shahid, kan moo ko jullee? Kenn ki saxaaba yi moo ko jullee. Xam ngeen moom ak génnam àdduna dafa nekkoon lu rëy ci jullit ñi. Waaw, am na koo xam ne moo ko taxaw jullee ko, kan la? Min kibaari saxaaba. Kon man allazi salla ala Usman ibn Affan radiyallahu anhu?
Suñ demee ci al qismu al awwal assaanawi, ñoom ñi ngi bind Saad ibnu Abi Waqaas, al ijaaba xaatia. Assaani, ñoom ñi ngi bind Aliyun ibnu Abi Talib, al ijaaba xaatia.
Naam, kon mel na ne ñaari tontu yi ay njuumte la. Zubayr ibnu al Awam, Zubayr ibnu al Awam. Laaj bi ki topp mooy dafa am benn mufassir bu mag ku ñu wax Arrazi, ñu koy dàkkantele Faxruddin Arrazi, siiw na, def na benn tafsir bu mag. Tafsir bi nga turu, nga indi turu téere bi, téere tafsiram nan la tudd? Xam nga rek Faxruddin Arrazi fii tafsirihi. Léegi ismu alkitab, turu téere bi nu mu tudd?
Assaanawi ñoom ñi ngi bind kitaabu tafsir alkabir, al ijaaba xaatia. Assaanawi bind baxrul ulum, al ijaaba xaatia.
Al ijaaba as-saxiixa mooy mafatihul xayb. Mafatihul xayb mooy turu téere bi, incha allah. Kan moo taalif téere bi? As-sunanul kubra. As-sunanul kubra, man al muallif? As-sunan al kubra, as-sunanul kubra.
Suñ ñëwee ci al qismu al awal assaanawi, as-sunanul kubra, ñoom ñu ngi bind an nasaa'i, al ijaaba xaatia. Bu dee waa saani ñi ngi bind al bayhaqi, al ijaaba saxiixa.
Naam. As-su'aal at-taali, as-su'aal at-taali mooy naam, laaj bi nga xam ne mooy ñëw, incha allah. Xam naa day ñëw ci li ñu tuddee asmaawul aswaat. Asmaawul aswaat, masalan jaasi, sawtu sayf, maanaam jaasi kàddoom nu mu tudd ci arab? As sayf daa am sawtu, comme ñi ñuy wax sawtul qalam, di wax sawtu alma. Jaasi am na sawtu, maanaam kàddu gi muy génne am na nu ñu koy tuddee. Naam.
Naam. Sawtu as-sayf. Ma hiya al-kalima allati tadullu ala sawti as-sayf?
Suñ jëwee ci al qismu saani assanawi, sawtu sayf, ñoom ñu ngi bind sixaax, al ijaaba xaatia. Bu dee al awal assanawi, ñoom ñu ngi bind salil, salil, al ijaaba saxiixa.
Naam. Kon salil wala islil, salil bi saat mooy sawtu as-sayf. Naam, salil bi saat. Téere sëriñ bi ñu tuddee Mulayyinu Sudur. Mulayyinu Sudur, xam nga am na Munawwiru Sudur, am Mulayyinu Sudur. Kon Mulayyinu la ñuy bëgg nga wax ñu taarix taalif yi, maanaam date bi mu ko taalif. Mulayyinu Sudur, taarix taalif kitaab Mulayyinu Sudur. Taxaw foofu insha Allah. Inta waxtu. Naam. Naam.
Su dee al qismul awal asanawi, ñoom ñi ngi bind 1894, al ijaaba xaatia. Asaani bind 1264, loolu ngeen bind 1264 hijriya, al ijaaba xaatia.
Kon 1876 bu dee ci miladi, naam, 1294. Laaj bi ki topp incha Allah. Laaj bi ki topp, benn shaa'ir dafa wax ne: min ash-shaami, min ash-shaami jaa'athu al-wufuudu wa makkatin. Min ash-shaami jaa'athu al-wufuudu wa makkatin. Neen daal maanaam sëriñ bi nit ñi daanañ ko dikkal du jóge fu ne, danañ jóge Shaam, ñi jóge Makka. Léegi nga laaj mooy moom sëñ bi lay wax nga eggale bayit bi ak qaa'il bi ki ko wax. Akmil al bayt ma zikril qaa'il. Min ash-shaami jaa'athu al-wufuudu wa makkatin.
Su dee al awal assaanawi, ñoom min ash-shaami jaa'athu al-wufuudu wa makkatin, Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari lañ bind, waaye àggale wuñ bayt wi, al ijaaba xaatia. Bu dee asaani, ñi ngi bind min ash-shaami jaa'athu al-wufuudu wa makkatin wa naalul mazaya minhu ma fawqa zannati.
Wanaalul mazaya minhu ma fawqa zannati, ñu def al alawi ashanqiti, al ijaaba xaatia.
Naam, min ash-shaami jaa'athu al-wufuudu wa makkatin. Aywa, man yukmil al-bayt? Naam, shaa'ir bi ku ñëw Muhammad ibn benn Mauritanie kii la, benn Mauritanie la, Muhammad ibn Baba la tudd. Naam, min ash-shaami jaa'athu al-wufuudu wa makkatin wa min taybatin jaa'at wa jaa'athu min misra. Wa min taybatin jaa'at wa jaa'athu min misra. Naam. Naam. Laaj bi ci topp, bindal. Naam, kon laaj bi leer na. Ukrania, ñu koy wax Ukraine, dafa ne dawla fil qarra al européen. Yaa fekkee naam, d'accord nga ci, nga wax naam wala sax. Bu fekkee bokk ci Europe, maanaam bokk ci al qarra al européen, nga def la wala xata. Dafa ne Ukrania dawla européen. Naam, fil qarra al européen, maanaam ab réew la boo xam ne ci Europe la bokk. Léegi fekkee loolu sax la, naam naam. Fekkee d'accord ci, nga wax xata wala laa.
Bu ñëwee ci al qismu al awwal assaanawi, ñoom ñu ngi bind naam. Assaani, ñoom ñu ngi bind naam ba tey. Al ijabataani saxiixatu.
Laaj bi ki topp incha Allah mooy, xam nga Sénégal bu njëkk dafa amoon ay mamalik, li ñuy wax ay mamalik. Boo xoolee ay Kajoor, ay Saalum, Jolof, fenn fu ne daa mamlaka bu fa nekkoon. Loolu ci taarixu Sénégal la. Mamlaka bu nekk dana am ay buur, di am, dañu am capital, di am lu nekk. Dañuy laaj benn laaj rek foofu incha Allah. Kajoor la ñuy laaj, mamlakatu Kajoor, maanaam ñoom seen capital nu mu tuddoon, capitalu Kajoor nga xam ne moo nekk capital mamlaka bi, ak ku mas a nekk buur lu ñu lay wooyee, ndax ku nekk buur daa am de tur bu ñu lay wooyee. Naam, comme ni nga xam ne la ñuy wax Hiraqli di wax Kisra, noonu la amoon ci buuri Sénégal tamit tur wu ñu daan tudd boo xam ne du bokk ak ni ñu tudd dëgg-dëgg.
Su ñëwee ci al qismu saani assaanawi, ñoom ñoo ngi bind al malik dameel, al asima yang-yang. Boobu nisfu daraja la sëñ bi bind ci kayit bi. Suñ demee ci al awwal assaanawi, asima ñu def mbul, mbul asima ñu bind mbul, rais ñu def ismu rais ñu bind damel. Al ijaaba saxiixa.
Bismillah. Laaj bi ngi topp incha Allah mooy ad dawla turkiya. Defe naa Turkiya, Turki xam nañ ko bu baax. Ad dawla ad turkiya Taarix taasiisi dawla, maanaam date bi nga xam ne ci la ad dawla turkiya tàmbali daal, ci la am nga xam ne alxilaafa al osmaniya jeex, ñoom ngi tàmbali. Nga tànn benn ci ñett yi: 1922, 23, 25. Taarixu taasiisi dawla at turkiya. Naam.
Al qismul awwal assaanawi, ñoom ñu ngi bind 1925, al ijaaba xaatia. Assaani bind 1923, al ijaaba xaatia.
Naam, kon defe naa xam nañ bi mu doon bu baax insha Allah, ndax ñett yooyu la, comme ñett la ca ñaari xata, kon benn bi xam nañ ko insha Allah. Ala kulli haal, laaj bi ki topp insha Allah mooy madrasatu bustaanul arifin. Defe naa xam nañ ne bànqaas la ci muassasatu al afiya. Ñu laaj taarixu tasis moom tam, madrasa al bustaan. Dañuy laaj, taxawal tuuti ñu eggal laaj bi, date bi ak weer bi, at taarix wa shahr. Man ngaa indi al shahr al hijri, at taarix, at bi ak weer bi, taarixu tasis madrasati bustaan al arifin al far min muassasati al afiya li dirasat islamia. Naam. At bi ak weer bi, maanaam weer bi ci ashar al hijri masala, waxuñ ngeen di weeru comme ay mars wala avril ak yooyu la, weer bi gi des xam nañ ko pour mu leer. Naam, masalan nga ne koor wala nga ne xeet yooyu incha Allah.
Ci al qismu assaani assaanawi, ñoom at mi ñi ngi def 2013, weer wi ñu def muharram. Bu dee 2013 gi wér na, waaye muharram gi wérul, nisfu daraja. Bu dee ci al awwal asaaniwi, at mi ñu ngi def 2013, weer wi ñu def shawwal, al ijaaba saxiix.
Naam. السؤال التالي, laaj bi ci topp insha Allah. Naam, naam, istami'u. Naam. Naam. Beneen laaj ba tey, xam naa ñu ñëw ci beneen dëkk ci dëkk yi nga xam ne moo ñu wër insha Allah, dëkk bi ñuy wax Guinée Bissau. Guinée Bissau xam nañ ko. Laaj bi mooy nga indil ñu turu capital bi, indil ñu al lugha rasmiya, maanaam langue bi nga xam ne moom lañu jëfandikoo, al lugha rasmiya, indi taarixu taasis bi, mooy at bi nga xam ne ci lañ am, ci la réew mi, maanaam ci la état bi taxaw daal, wala ci lañ am istiqlaal. Naam. Guinée Bissau, al asima, al lugha rasmiya mooy seen langue officielle, ak taarixu taasis. Al asima, al lugha rasmiya Taarixu tasis, taarixu tasis dawla, maanaam nga xam ne ci la dawla bi tàmbale, taarixu tasis dawla.
Ñëwee ci al qismu assaani assaanawi, ñoom ñu ngi bind asima Bissau, luxa rasmiya ñu def français, taarixul istiqlaal 1974. Bu dee asima Bissau loolu wér na, taarixul istiqlaal 1974 wér na, luxa rasmiya faransiya boobu nag njuumte la, kon nisfu daraja la ñu am foofu. Bu ñëwee ci al awwal assaani bi, ñoom asima dañoo def Bissau, luxa rasmiya ñu def Portugal, taarixu tasis ñu def 1974. Al ijaaba saxiixa.
Naam. Asualu taali. Asual attaali, laaj bi nga xam ne moo ci topp incha allah. Benn kàngam bu mag ci Sénégal ci ñi àndoon ak sëriñ bi, ñu laaj nga indil ñu taarixu wilaadatihi wa taarix lixaaqihi bi rabbihi. Dégg nga, a Cheikh Ibrahima Fall, al wilaada wal wafaat.
Su ñëwee ci al asaani, al qismu saani asaani wi, ñoom taarixul milaad ñi ngi def 1855, taarixul wafaat ñu def 1930. Al ijaaba saxiixa. Al awwal asaani wi, taarixul milaad ñu def 1855, taarixul wafaat 1930. Al ijaaba saxiixa.
Naam. Asualu taali, xam naa laaj bi ba tey ci biir dëkk bi la incha allah. Xam naa mairie bi nekk Touba dañuy laaj, dafa am ñi nga xam ne ci maanaam ni mu composé woo, ñi ngi tuddee ay naayib li raisil baladiya, maanaam maire bi ak ay adjoint am. Léegi ñaata adjoint la am lim bi? Naam.
Ci asaani wi, ñoom ñu ngi bind 2, al ijaaba xaatiya. Al awwal bind 100, al ijaaba xaatiya.
Naam, hal min jawaab? Naam. La la la. Naam, 17, 17, 17. Naam. Laaj bi ki topp, gis ngeen ibaara biñ bind ci tabla bi, xam naa loolu ci wàllu luxa arabiya la. Ibaara biñ bind ci tabla bi, laaj dafa aju ci wàllu luxa ak sarf. Ñu bind wax ne law raaja'a darsahu la kaana al awwal fi saffihi, law raaja'a darsahu la kaana al awwala fi saffihi. Da nga def ko nag ñett ñu jigéen ñu jiitu, da ngay soppi ibaara mu mel ne ci ay jigéen lay wax, jigéen ñoo xam ne mbooloo la ñu nekk, comme ça diw mu jigéen ak diw mu jigéen, diw mu jigéen, bu ñu muraajaa woon seeni dars, nga def nga soppi nag li war a xew foofu. Naam.
Waaw, incha allah. Su ñëwee ci alqismul awwal assaanawi, ñoom dañoo bind law rajaana durusahunna La kunna al ula fi saffihinna. Al ijaaba xaatia, ndax am na njuumte. Bu dee assaani, ñoom ñoo bind Fatima wa Salma wa Layla law rajaana durusahunna la kunna al ulayaati fi sufufihinna. Al ijaaba saxiixa.
Bismillahi rahmaani rahim. Naam, as-su'aal at-taali, laaj bi ki topp incha Allah. Kon mel na ne al awal, xam naa la kunna, njuumte mi ngi nekk ci al ula bi ñu waxaat, ndax ula da nga ko war a jàmmoo, da lañ fàtt. Bu doon la kaanat al ula mën naa nekk, waaye bu ne la kunna, il faut nga bàyyi xel tamit ula nga jàmm waale ko. Naam, foofu la xata bi nekk. Laaj bi mooy bayt lii ab satr bayt la. Yaa taifan yaxsha nawaiba dahrihi. Neen yow mi wër te ragal jafe-jafe jamono, dañu bëgg nga eggale bayt wi, dégg nga, wax ki ko wax ak ki muy waxal. Akmilil bayt ma dikri al qaa'il wal maqsuud. Yaa taifan yaxsha nawaiba dahrihi.
Al awwal assaanawi, ñoom dañoo bind yaa taifan yaxsha nawaiba dahrihi fa yammim ilayhi taltaqi xayra maza munjidi. Naam, fa yammim ilayhi taltaqi xayra munjidi. Ñu ne Cheikh Abdourahman Daarul Muxti munqizi. Fa yammim ilayhi taltaqi xayra munqizi. Ñu ne Cheikh Abdourahman Daarul Muxti moo ko wax, nee na mi ngi ci jublu sëñ bu mag bi. Al ijaaba xaatiha. Bu dee assaani, ñoom ñu ngi bind yaa taifan yaxsha nawaiba dahrihi lus bil xalifati Mustafa fi taifi. Nee nañ Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko wax, jublu ci sëñ Modou Moustapha. Al ijaaba saxiix.
Naam, as-su'aal at-taali insha Allah. Laaj bi ki topp mooy, defe naa comme ni mu ko waxee, yaa taifan yaxsha nawaiba dahrihi luz bil xalifati Mustafa fi taifi. Ndeysaan, xam nga bayit boobu liñ ci jëlee dafa bari lool. Ndeysaan, Cheikh Mamadul Fadal moo ci doon wax ak Cheikh Mamadul Moustapha, di wax ne boo ragalee ay jafe-jafe àdduna wala nga tollu diggante rek, ne demal fekk Cheikh Mamadou Moustapha Taïf incha Allah. Nga gis loolu diggante bu am solo bi ci am, ñoom ñaar liñ bokk, waaye tamit gis nga seede bu rafet bi nga xam ne seede na ko ci moom. Loolu tamit ay dars yu bari lañ ci mën a jële. Dañuy fàttali la imaamu Saafi waxoon ca imaam Ahmad: qaalu yazuruka Ahmadun wa tazuruhu, qultu alfadailu la tufaariqu manzila, in zaarani fa li fadlihi aw zurtuhu fa li fadlihi, fal fadlu fi lxaalini la. Loolu defe naa dars bu am solo la bu mat a bàyyi xel bu baax incha Allah. Barakallahu fiikum. Laaj bi ki topp dafa am benn maqaala boo xam ne dafa rotoon ci benn majalla ci majalla yi jàlloon. Maqaala mi ngi tudd Nubza anil aimatil arbaa. Kaatib bi dafa bindoon ci wàllu aimatul arbaa, maanaam ñeenti ngir yi seeni borom, imam Malik, imam Ahmad, Abu Hanifata, Ashafii, ku ci ne mu indi taarif, xamle say jaar-jaar. Waaw, laaj bi mooy maanaam kaatib bi bindoon maqaala boobu ak ban majalla la? Naam, tamma nasru hada al maqal fi majalla min al majallat as-sabiqa insha Allah.
Su ñëwee ci alqismu assaani assaanawi, ñoom dañoo bind alkaatib Sidi Mouhamed Mbacke, nañ at mi mi ngi nekkoon 2019. Al awal assaanawi bind alkaatib Serigne Sidi Mbacke, at mi 2019. Al ijabataani saxiixataan.
Xaw mat na.